Alors ñi ngi janoo ak ki nga xamante ni moom mooy monsieur Ibrahima Gueye. Ibrahima Gueye nag, boo leen ko déggee, moom mooy ki nga xamante ni daanaka mën nañ jàpp ni coow li nga xamante ni am na ci wàllu coalition bu fan yi passé, fan yi yëpp, depuis samedi ba léegi, moom mi ñu groupe bi nga xamante ni dafa am chamboulement, Mimi Touré daal di koy jiite, moom ñu dugaluñ ko si, mu def benn cri de cœur, vidéo bi viral wala sax coow li bari, moom bokk ci coalition Diomaye Président. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu. Dégg ñu la bu baax.
Di nuyu say téléspectateurs yëpp tamit. Voilà, di jéggalu nag ndax dama wàcc si terre bi pour bañ bruit, am benn kër bu ma dugg nii quoi.
Pour ñu waxtaan.
Waaw, di nuyu say téléspectateurs yëpp, voilà.
D'accord, sëñ Ibrahima, ba dañoo ñëw juste ci coowal groupe bi, dañu la dégg ci benn interview ngay wax ni da nga am ay relation yu rafet ak ki nga xamante mooy waajur bu góor bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw, loolu dëgg la. Dafa am benn seen wëllëre ñoom ba nga xam ne day dem ci kër gi di fa fanaan. Wax dëgg Yàlla, jege lool famille bi, jege mère bi. Ne ko ah, dafa am benn professeur bu dëkk Bargny ba nga xam ne ku bëgg Bassirou Diomaye Faye la te dafa xamante ak moom. Wax dëgg Yàlla daal, kii il faut ma passe la ko téléphone parce que wëllëre Bassirou Diomaye Faye la sa doom. Loolu nag am na ay yoon yoon vraiment may wax ak maire bi, maire bi tamit baax, parce que lu toll ni yaay président de la République nangu di wax ak man téléphone, wax dëgg Yàlla maire bi ku baax la. Te bi ma waxee ak moom téléphone tamit, gis naa jigéen ju bare, jigéen ju baax, jigéen ja nga xam ne dëgg Yàlla aaday séeréer bu ci moom ba tey.
Ndax jot ngeen waxtaan? Parce que yaa ngi naan jigéen bu baax la, ndax jot ngeen waxtaan? Parce que comme yow ci coalition nga bokk, xaaral ma wax laaj la, comme yow ci coalition bokk, mais Sonko nga gën a jege, ndax jot ngeen waxtaan ci doomam bi, li nga xamante ni mooy situation moom ak Ousmane Sonko?
Waaw, jot boobu nag jotuñu si waxtaan. Lii ñu wax yëpp téléphone, wax dëgg Yàlla, mbaaxu Bassirou laa ko doon wax ak moom tamit, di ko gërëm moom mi nga xam ne moo ñu jural président de la République Bassirou Diomaye Faye. Ci yooyu lañ daan yem, dëgg Yàlla.
Ci loolu ngeen daan yem. D'accord.
Waaw.
Mais d'accord, mais Ibrahima, yow dañ la dégg nga wax ni, dañ la dégg ci sa biir wax, ci benn vidéo boo xamante ni ITV, même ki nga xamante ni moom mooy Lass Badiane, dina ñëw ci Lass Badiane, mais yow dafa am benn vidéo boo xamante ni da nga wax ni dinañu gunge Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba 2029 su ko bëggee. Nan nga mën a nekkee ci coalition bi, nga nekk koo xamante pro Sonko nga, j'allais dire, ba pare ngay wax loolu Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Waaw, loolu jafewul parce que Ousmane Sonko nee na woon bu Bassirou Diomaye Faye dawalee projet bi, dina am deuxième mandat. Loolu Ousmane Sonko moo ko waxoon. Kon nag wax dëgg Yàlla, wax ji ba tey benn la. Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko am na xolu gunge ko 2029, falaat ko mu amaat second mandat. Ndax Ousmane Sonko, man li ma jàpp mooy, parce que nit tamit na nga koy nangul li Yàlla dogal. Ousmane Sonko, li ma jàpp mooy wees na sax président de la République. Ousmane Sonko est une icône, icône la, nit la ka nga xam ne Yàllaa ko baaxal, may ko bayre, bayre ba nga xam ne envergure mondiale la am. Ousmane Sonko weesu na Sénégal, weesu na président de la République. Kon li ma Sonko gungewaat Bassirou Diomaye Faye mu am deuxième mandat du dara ci moom. Boo gisee xale yi mer nag ne Ousmane Sonko mooy seen candidat 2029, nii mu demee rek la. Mais dégg nga Ousmane Sonko nee na 2029 bu bokkulee moom la neex. Loolu mooy bokk ak ñàkk bokk du li ko soxal pour man, maanaam terew koo nelaw. Ousmane Sonko li mu bëgg rek mooy xëj na mbébétam ak waa PASTEF mu yeggali ko, ak kan la si àndal wala nan lay demee, loolu ça compte ko. Mais Ousmane Sonko moom, wax dëgg Yàlla, nee na Bassirou Diomaye Faye bu melee ni mu war a mel, day am second mandat 2029. Loolu Ousmane Sonko ko wax, Abbas Fall le maire wax na ko fan yi passé. Bon nag ba tey maa ngi ci sama ligne. Léegi nag lii problème bi mooy bu nit demee Mbour dem meeting ak yow, boo ko joxee micro, mais du yàq sa der, du la waxal la nga xam ne baaxul. Waaye nag bu ngeen jógee Mbour mu rey boppam sonn ba bëgg a dee, léegi nag ngeen jam ko paaka si digg ginnaaw, lu ngeen gis rek jàppaleen, lu ngeen dégg man la. Man lu ma wax maa ko wax. Man Ibrahima Gueye maa ngi dëkk Bargny, nekk lébu 100%. Lu ma wax maa ko wax. Du ma ne nii laa ko waxe woon, ne laa ko waxoon, lu ma wax maa ko wax.
Mais Ibrahima, yow mu ne Ibrahima, li ma la bëgg a laaj
Ma ji la baax ba mu jiyee leneen, ma ji la leneen.
Mais Ibrahima, yow bu la bu Mimi Touré deful woon changement si groupe bi, est-ce que même di nga sa taxawaay bii ngay taxaw?
Ah.
Maanaam groupe bi bu ñu ko bu amul woon chamboulement si groupe, maanaam bu ñu changé woon groupe
Waaw, réseau bi de mooy mel ni kuy naaw, waaw.
Yaa may dégg?
Ah.
Ma ne groupe bi bu ñu ko changé woon, indi beneen groupe, est-ce que position bi nga jël ni di nga ko jël? Maanaam yow bu ñu la dugaloon ci groupe bi, est-ce que di nga taxaw taxawaay bi ngay taxawee nii?
Waaw, réseau bi mooy naaw tuuti quoi.
Yaa may dégg baax? Yaa may dégg? Waaw, dama ne Dama ne yow, bu ñu la génnewul woon ci groupe bi, est-ce que taxawaay bi nga am ni di nga ko di taxawaay bi ngay am?
Waaw, maa ngi lay dégg fi mu ne nii, waaw. Réseau baa ngi yàqu de. Waaw.
Ndax même taxawaay ngay am bu ñu la génnewul woon ci groupe bi?
Dégguma.
Ma ne ndax bu ñu la génnewul woon ci groupe bi, ndax même taxawaay bi ngay am yow?
Man déjà li ma wax nii mu ngi woon ci sama xol. Mu ngi woon ci sama xol, ndaxte foo mën a dem ak ñoom, en tout cas ñoom seeni nit la ñuy jiital. Keroog rek pour yegg ci tribune officielle bi, ñun man mii maa ngi fa yegg ay 13 heures, mais dafa am ña nga xam ne comme dañu jege Mimi Touré, toog ba 17 heures ñëw ñu yéegal leen tribune bi. Nan la doon demee? Dañuy taxaw naan diw yéegal, diw yéegal, diw yéegal. Ñi nga xam ne daal xamee nañ leen, ci ñoom lañ bokk. Mais daal gor yi nga xam ne maintenant dañuy ñëw te Yàlla tax ñëw kii Bassirou Diomaye Faye, ñooñu moom xëj na boo jege ñu lay Mimi da ngay taxawee na leen. Nit nag su ngeen di ànd dina am lu ko metti ci yow, waaye nag tant que ànd bi mu ngi dem, Yàlla mën na dogal mu def sutura. Waaye bu ànd bi nekkatulee nag, am na la nga xam ne mënta ñàkk, parce que man du ma yaaxa der. Waaye nag bu ànd bi nekkatulee wala ñu jam la paaka si diggu ginnaaw, am na la nga xam ne mënta ñàkk. Man du ma wax lu ñaaw, du ma wax lu dul dëgg, te lu ma wax nag yor naa preuve am nag. Attention, du ma como kilifa laa dëkk Bargny, waa Bargny xam ma si ngor. Lu may wax dafay am preuve. Ku ne yoruma preuve rek, yaa ngi si yaa ngi nelaw. Lu may wax rek xam naa ko te dama yor preuve. Lépp lu ma mën a wax nag dama yor preuve. Bon nag man du ma wax waxu caaxaan. Nit nag bu ngeen di ànd, ngay naxante moom, ngay jekki bëgg ko jam paaka si digg ginnaaw, loo gis après nang si jàpp. Léegi Sénégal loolu mooy xew, nit ñi dañuy ànd ak yow di la jéem a nax. Buñ la waree nag léegi nag nee nag léegi waaw, li nga waxoon démb ak li nga wax tey, mais c'est normal. Yow démb yaa ngi doon leem-leeme ak man, waxuloo ma ne bëgguloo ma, nga dem ba maintenant soxlaatuloo ma. Comme Bassirou Diomaye Faye léegi ñoom jàpp nañu ne war na ginnaaw Ousmane Sonko, ñu ne léegi ñëpp ñi nga xam ne xëj na daal seen xol bi Ousmane Sonko da si xaw ne nañ leen fa. Te loolu coow la la nga xam ne ku ko laaj Bougar Diouf mu confirmé ko. Bougar Diouf bu daan attaqué Ousmane Sonko, man mii maa koy attaqué si biir groupe bi. Ñoom daan nañu sante ñu 72 heures Cheikh Bara Ndiaye, ma bañ. Ñu ne ku nee na nga jël sa mouvement ak sa parti nga 72 heures Cheikh Bara Ndiaye, ma bañ. Yooyu yëpp nag la ñu boole. Loolu mooy dëgg. Comprendre nga yow? Lan mooy ndey?
Kan moo doon sant pour ñu 72 heures, 72 heures Cheikh Bara Ndiaye? Mimi Touré moo doon sant pour ñu 72 heures ko wala?
Togola moo génne benn message, moom si administrateur yi la, yow groupe cadre yi, man je fais partie des cadres. Togola moo génne benn message wax ne gars yi, képp ku yor mouvement wala parti na nga génne tontu Cheikh Bara Ndiaye. Ma ne jaru ko. Ci saa si la Mimi Touré def benn message ne jar na ko. Moom mu jaral ko, moom Mimi Touré mu def benn message ne jar na ko. Gars yi génne woon ku si nekk naan ay man président diw maa ngi ñaawlu li Cheikh Bara Ndiaye wax président, et cetera, et cetera. Ma ne man new ma si groupe boobu ngir wax si Sonko ak wax si Cheikh Bara Ndiaye. Dama fa nekk pour ñu concevoir ay politique de développement pour ce Sénégal. Loolu mooy dëgg. Léegi nag ñoom doon nañu laaj ne képp ku fi nekk pro Sonko fii si groupe bi nañ ko dàq. Loolu ñoom moom lañ doon wax, te ñoom loolu la ñu def. Yow ban pertinence la am nga am un groupe de leader, nga jekki tëj ko, passé à un autre groupe? Loolu ban pertinence la am? Loolu kan moo ko mën a justifier? Ma ne Mimi Touré mu ngi si agenda am. Moom xam na li mu bëgg, xam na fi mu jëm. Xam nga lii dëgg mooy ku ko jege di ko raamal, di ko sukkal.
Mais
wax dëgg Yàlla li nga bëgg di ko am. Oui.
Mais Mimi Touré bi nga wax ni moom moo ni jar na ko, c'est-à-dire Mimi Touré d'accord na pour ñu 72 heures Cheikh Bara Ndiaye. Yow da nga
Moom dafa dof, dafa gën a jàpp ko. Mimi Touré, man wax dëgg Yàlla feesul sama bët. Mimi Touré li mu am Sénégal, Macky Sall moo ko ko jox, maanaam nguuru Sénégal ak ko jox, du dara. Dañ la woo nii rek def la ay premier ministre, ay ministre. Loolu n'importe qui dootu kuñ ko defoon tey jii nii heure bii nii da ngay siiw si Sénégal et am tour Sénégal. Donc Mimi Touré ëpp ñu mérite. Ñun dañu toog si réew mi def ay concours admis, ëpp ñu mérite. Bu ma Sonko faloon léegi wala Diomaye fal ma léegi, ma liggéey Sénégal léegi, fu ma romb ñu ne ma diw. Loolu rek la, loolu la ma ëppale. Ëppalu ma dara. Voyagé na, voyagé naa, feesul sama bët. Man sama kër ga ma dëkk maa ko tabax, la may lekk maa ko jënd. Ousmane Sonko defalu ma dara, Bassirou Diomaye Faye defal ma dara, keneen defal ma dara. Ñoom bu ñuy wàcce fii lañ may bàyyi, parce que moi je suis un agent de l'administration admis concours. Kenn toppatoowul ma liggéey fii Sénégal. Lu ma bëgg a wax dama koy wax, te lu ma wax nag dëgg la. Lu ma wax nag yor naa élément yi.
Mais Yow Yan preuve nga yor?
Loolu mooy dëgg. Waaw.
Parce que Lass Badiane aussi def na benn publication, nee na li ngay wax dara amu si. Nee na moom moo la yóbbu nga dem wax ak
Non, man du ma tontu ay xale yu tekkiwul dara.
Nee na yow mais yow yan preuve nga yor si par rapport ak li ngay wax?
Non,
Ndax da nga yor ay capture message wala lan?
Bi ne nii preuve mënu ma la ko wax fii si télé bi, mais lu ma yor, lu ma wax rek yor naa preuve am. Lu ma wax yor naa preuve am, comprendre nga? Preuve nag bu ma toogee yow léegi nii wan la sama téléphone, di nga xam ne man li may wax am na fu ma ko teg. Te Bougar Diouf bu génnee bu waxalee Yàlla xam na ne li may wax dëgg la. Moom bu daa attaqué Ousmane Sonko, moom Bougar Diouf, man mii maay répliqué, comprendre nga? Donc man lu ma wax xam naa ko. Et puis bu ñuy goree rek dinañ xam ne li may wax dëgg la. Bu fi ngor amee dinañ xam ne li may wax dëgg la. Amul pertinence nga tëj groupe di ubbi beneen.
Y a des gens même qui ont essayé de faire de la médiation. Gis nga bi ma leeree ne dañ may génne, y a des gens qui ont essayé de faire de la médiation, mais ñooñu newoon naa leen du sotti, te ñooñu kenn dikkaatu si, kenn dikkaatu si, parce que xam nañu lañ fa fekk. Ñooñu kenn mais na ma ne la ñii di def médiation samay wóllëre lañu, mais ñooñu bu ma leen ooyee fi ne du ñu jël. Docteur Souleymane Assou Diagne dëkk Bargny, Mimi Touré jëloon ko Conseil économique, social et environnemental. Woo na Mimi Touré 2 fan, Mimi Touré jël ko, du ko jël, du ko jël. Gars yi xam nañu li ñuy def. Ma ne fii kenn dafu fi. Gis nga kanam.
Ibrahima.
Du kaso, mais kooku.
Ibrahima, mais yow, ni ngay doxalee nii, est-ce que waa Pastef dinañ ñeme? Parce que Pastef ak xaaral ma laaj.
Waaye man Si ku ma ñeme ak ku ma ñemewul. Man Ibrahima Gueye, je m'en fous si ku ma ñeme ak ku ma ñemewul. Dama ne man dama wax ak Aïda Mbodj, Aïda Mbodj tëjal ma buntu, parce que xëy na moo xam li tax man ma nekk si groupe Diomaye, te man Diomaye moo tax ma toog fa, mais du ay Mimi Touré rek, ma Samba ak ma Demba. Man ku ma ñeme, ku ma ñemewul, je m'en fous, parce que ñooñu amul si kenn ka nga xam ne sa ndey gën na sama ndey wala yow nga gën a ma gore fii si réew mi, amul. Bu ñu tegee fi nga jaar, teg fi ma jaar, du ñu ma tuddal benn nasax nasax si wàllu dëpp ay kees ak wàllu leneen ak leneen. Man Ibrahima Gueye góor pire laa, mais nag nit boo ma jamee paak si digg ginnaaw, yaakaar ne da nga nelaw, da ngay nax sa bopp. Man du ma waxal kenn lu mu deful. Et puis man fi ma mën a yem rek laa yem. Ah, du ma wax ay waxu kii daal, du ma jëw kenn, du ma yàq.
Ibrahima.
Man si politique rek laay wax, ma war a yem laa yem.
Ibrahima, yow Sonko ngay topp wala Diomaye ngay topp? Sonko ngay topp wala Diomaye ngay topp?
Ma ne Man toppuma ay nit, toppuma ay nit, man toppuma ay nit. Man Yàlla daf ma notoo politique, ma bëgg a politique. Fii Sonko di def meeting amitié, maa ngi woon tribune officielle. Aïda Mbodj bu ma déggee xam na ne waxtaan nañu foofu noonu si tribune officielle bi, waxtaan nañu. Ma ne que man vraiment en tant que leader demoon dialogue national, je dois être dans le groupe des gens qui soutiennent Sonko. Aïda Mbodj n'a pas réagi. Ayib Daffé interpellé naa ko, président Ali Gueye bu bari ñu wax nag Aïda Mbodj, Aïda Mbodj a tardé à réagir. Man ma dem si groupe bu Diomaye, groupe bu ma dem, bu ma fa fekkee la nga xam ne neexatuma, damay dem sama yoon. Man du ma xam nga man am na façon nit ba nga xam ne doonuma ko, mooy nit ba nga xam ne da ngay toog nii, ñu teg añ bi di la siis, nga toog fa noonu ndeysaan di muñ ak ay di yooyu noonu. Nit da ngay diñ nit boo nekkee fenn, boo gisatee li nga war a gis, da ngay war a dem sa yoon. Boo waxtaanee sotul, nga dem sa yoon. Adduna nit da ngay gedd, gedd dafa baax.
Mais yow yaa D'accord, ñu ngi doon dégg ay problème mu xaalis, ay problème mu xaalis.
mais toog nii.
Ndax problème mu xaalis wala ay séddoo xaalis dafa am ci groupe bi moo tax ñu changé groupe bi wala déet?
Non, man moom séddoo xaalis moom man dégguma ko. Mais je crois que li ñu wax mooy peut-être journaliste bi dana woon peut-être militants yi biñ leen di andi foofu, xëy na bon, xëy na xaalis lañ leen jox. Yooyu dafa am ay vidéos yu circulé moo tax ñu wax ko. Mais une chose est claire mooy leader yi moom rey nañu seen bopp pour jéem a andi ay nit foofu si stade bi. Donte stade bi, bon, boo xoolee terrain bi nii feesul, parce que li amoon amitié moom, wax dëgg Yàlla, loolu moom leader internationaux yi sax mënuñu ko. Li Sonko def amitié, leader internationaux yi mënuñu ko. Yàlla moo dogal loolu. Donc nag loolu moom amul woon Mbuur. Mbuur moom boo seetloo image yi, les vraies images, terrain bi desoon na, wax dëgg Yàlla. Te avant gars yi di wax, nit ñaa ngi jippi. Donc du lu naturel la nga xam ne la, wax dëgg Yàlla, dañ ko monter rek pour convaincre Diomaye. Diomaye aussi, il est très intelligent. Bi mu gisee ne lii daa saa sottiwul, la demul. Diomaye bi mu gisee ne lii.
Mais photo IA bi kan moo ko photo IA bi? Ndax dañu dégg aussi yéen, dañu dégg seen biir groupe bi dañu créé photo IA bi dugal ko si groupe bi. Kan moo ko ci dugal?
Waaw, xam nga yooyu noonu mu ngi ay information yuy daw la. Bon, man du ma ko dëggal, du ma ko teggi, mais une chose est claire mooy man mii demoon stade ba, xam naa ne stade ba du dafa fees del, ay nit nag amoon na fa. Waaw, nit ñi toog nañ si gradin yi. Bon, mais terrain bi nag moom feesul, wax dëgg Yàlla. Terrain bi li amoon amitié mat na li woon Mbour 100 fois peut-être. Vraiment, y a pas photo. Donc nag fees gi mu waroon fees, un groupe de 500 leaders am ay ministre, fees gi moom des na, wax dëgg Yàlla des na daal. Loolu mënul fal président Bassirou Diomaye Faye 2029. Ba pare président Bassirou Diomaye Faye ku baax la, ku gore la. Maa ngi koy ñaan, man frère am Ibrahima Gueye, parce que moom dañu xamante personnellement, ba pare daan wax téléphone avant muy dem président de la République. Maa ngi koy ñaan, di yaay di ñaan tamit yaayam ji nga xam ne wax nañu téléphone ay yoon, di leen ñaan ngor gi may jàppane maire bi moom la am, te loolu laa gëm. Bassirou Diomaye Faye tamit yar bi nee si moom ak ngor gi nee si moom, maa ngi koy wax ne Mimi Touré da koy nax ba ñu ma nag mu àndaat ak ñoom Abdourahmane Diouf ak ñoom maître Tine dem fa mu bokk, ba ñu moom mu yóbbaale ñooñu. Mais Mimi Touré si agenda am la nekk, ça c'est clair. Man sama problème mi Mimi Touré la, si agenda am la nekk. Man mënuma ko neex parce que du ma ko jaamu. Mimi Touré, man Ibrahima Gueye dëkk fii Ndakaaru di lébu, xam nga ne.
Ñàkk ma fayda ba nekk fii ni di raamal ay ña nga xam ne wax dëgg Yàlla ëpp ñu ma juddu, ëpp ñu ma dara. Dañuy ànd si ay principe. Man du ma la raamal, du ma daw di la nuyu. Bu fekkee ne looloo la metti, yaa xam. Bu fekkee ne tamit Ibrahima Gueye doomu ndey Sonko bi moo lay déranger, di nga ko dégg, da ngay sonal sa boppam. Man Sonko defaluma dara, man maa ko defal, moom defaluma dara. Sonko magee naa ko at du yàgg ba mu mag ma ak lu ko Yàlla mën a may si àdduna, àdduna lépp day jeex. Sonko waxul ma ko dara pour lu ko neex, mais dama ne Sonko li mu commencé woon ak Diomaye, na Diomaye dem yeggali ko, te Sénégalais yi dinañ ko gërëm, duñ ko jéppi. Waaye bu continuer ak Mimi Touré, Sénégalais yi dinañ ko jéppi. Wax dëgg Yàlla, li mu bëgg du ko am. Deuxième mandat bu ko bëggee, na dellu si ay frère am, ay frère am dinañ ko defaral.
Mais Ibrahima, fi ñu daanele rek, mais Ibrahima, yow say pexe bu juboon, est-ce que di nga taxaw fii di critiquer? Parce que yow aussi, li ñu naan wolof naan ku wax lii wax lee, yow yaa ngi bëgg nekk si groupe bi, génne nañ la si groupe bi. Est-ce que nekkul sa problème mooy dugg si groupe?
Ma ne li ngay wax, xam nga lan mooy tontoom? Mimi Touré mii di xeex tey Ousmane Sonko moo waxoon démb ne Ousmane Sonko il est généreux, moom mii tànn Bassirou Diomaye Faye. Loolu Mimi Touré ko waxoon. Abdourahmane Diouf aussi waxoon na lu baax Sonko jamono yi ñuy ànd ak ñooñu. Waa léegi pourtant wax bi changé na. Bassirou Diomaye Faye aussi nee na woon Ousmane Sonko moom place bi mu toog. Léegi wax ji mu ngi changé. Donc fii ay wax yu changé yooyu noonu, ça dépend si contexte. Man daal li ma la mën a xamal mooy ku ànd ak man, man naa la suturaal. Boo ma bàyyee nag, lii tax nga bàyyi ma dinaa ko wax. Yow yaay kan ba du ma ko wax? Ay sa pexe bu juboon ak yooyu yëpp affaire sénégalais la. Dama ne bi ngay ànd ak man am na lu ma metti, mais waxuma ko. Am naa devoir de réserve wala boog obligation de réserve. Waaw, léegi boo ma jamee paaka si digg ginnaaw, ma dem buur sonn, ma bëgg dee ñëw yëg ne yow da nga ma bëgg a génnee si coalition Diomaye président, lan nga bëgg ma def? Da nga bëgg ma ne fi naan waaw bu baax nga
Da Ibrahima, d'accord, Ibrahima, ñu daaneel un peu ci bon, parce que ñu dégg Les Échos wax 49 membres la ñoo nekk si woon, nekkoon ci groupe bi, ba ñu changé ko léegi tuddee ko conseil des leaders national. Ci côté mobilisation bi, nan ngeen doon def carrément? Xaalis bi fa la doon jugee? Ku ci nekk sa département da nga doon mobiliser, ñan naka la doon demee ci mobilisation bi? Ibrahima, voilà, ñu ngi doon nekk ak waxtaan ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima. Donc Ibrahima Gueye, fi mu nekkoon dafa xaw a sori nag, donc ñu ngi ko doon laaj un peu ci wàllu mobilisation bi, parce que moom aussi si njëlbeen mu waxam nee na leader yi ku nekk jéem nga ut say pexe ngir daal di indi, mais teewul stade bi feesul. Loolu moo frustré ki nga xamante ni moom mooy Diomaye. Léegi Ibrahima, mobilisation bi laa bëgg nga ñëwal ma si.
Ma ne.
Waaw, mobilisation
bi. Dama am sutura. Ma ne li lay xamal ne dama am sutura, am na la nga xam ne ñemewu ma ko wax si télé.
Mobilisation
nga xam ne ñemewu ma ko wax si télé, du ma ko wax si télé. Moo lay xamal ne am naa sutura. Li nga ma wax, li nga ma laaj noonu, am na lu ma si mën a wax de, lu wér la nga xam ne kenn du ko dindi, mais su ma ko waxee nag dëkk bi day wàcc. Moo lay xamal ne ku am sutura la. Man yàquma der de, damay wax rek li nga xam ne moom laa war a wax, yem fi ma war a yem. Mais bu ma bëggoon a yàq der rek, am na la nga xam ne danaa ko wax te kenn du ko dindi. Si wàllu bi ngay wax nag, si wàllu bi ngay wax noonu, maanaam lan la leader yi daj pour nit ñi dem, am na lu ma si xam lu wér. Bu ma ko waxee dëkk bi dina wàcce, waaye du ma ko wax, parce que nit ku nekk tamit boo amee problème ak ay nit rek da ngay yem fi nga war a yem. Voilà, man si politique rek laay yem, mais am na lu ñaaw
Mais ci kan la? Ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngay waxee wala ci wàllu?
Non, Bassirou Diomaye Faye du ma ko wax dara. Bassirou Diomaye Faye kilifa la, suñu président la, sama xarit la, am na yar, am na teggin, gore na. Waaye nag dafa fekk na nit boo ko poussé ba mu sës, am na la nga xam ne mën na koo def. Moo tax may wax waa Pastef nañu ko rek la bëgg, nañu dal. Mais daal li ma la mën a xamal, mbir yooyu ngay wax noonu si leader yi, xam naa si ay mbir ya nga xam ne moo ko waxoon fii, wóor na Rasulullah, ñoom ñëpp dinañ dem télé tontu man nañ jafuur te kenn du ko dindi, kenn du ko dindi. Lii boo bëggee dégg dëgg. Foofu.
Mais Ibrahima, lu ñu bëgg wax, xaalis bi génn dafa bari wala da nga, parce que ñu ngi wax ay 1 milliard.
Ma ne xam nga man loolu moo lay xamal ne ku am sutura laa, ku am sutura laa. Li ma xam bari na, bari naa crédit, wax naa ak leader yu bari, wax naa ak ñëpp. Avant may génne wax, j'ai pris le soin wax ak ma Samba, wax ak ma Demba. Da ngaa jëkki ne da ngaa yaakaar dama jëkki rek génne. Jël naa soin wax ak ma Samba, wax ak ma Demba, wax ak ma Samba, wax ak ma Demba. Diw woo ma ne ma def naa nii, def naa nale, def naa nii, def naa nale. Xam naa lu bari. Waaye nag nit nag da ngay am kóllëre. Nit bu fekkee ne dafa wax ak yow, bul tudd turam, bul.
Mais Ibrahima, dama bëgg a xam leader bu nekk ñaata lañ ko jox si xaalis par exemple pour mu mobiliser.
Mais dégg loolu li ma la wax, dégg loolu li ma la wax, man kilifa laa, am na ya nga xam ne du ma fa yegg. Wóor na Rasulullah, am na la nga xam ne bu ma ko waxoon léegi nii.
Ah bon?
Billahi wallahi taala, jàpp naa ne sax mën naa am convocation, parce que convocation bi du li nga wax du dëgg de, mais dafa garaaw. Mais li ma la mën a xamal daal.
Mais leader yi jox nañ leen par exemple, mais leader, non, mais mën nga confirmer ne leader yi jox nañ leen xaalis?
Ma ne man foofu.
Non Ibrahima, yaa ngi ree, ah, dafa mel ne loolu nga bëgg a wax en fait.
Mais bu mën nga bañ a tudd tur, mais xam nga ne leader yi jox nañ leen xaalis pour ñu mobiliser. Ñaata lañ leen jox?
Non, xam nga ma ne am na fa nga xam ne du ma fa yegg. Man si principe bi laay yem ak fi ma war a yem. Fi ma war a yem, xam nga fan la? Bassirou Diomaye Faye na dellu si kër ay frère am, si kër ay doomu ndeyam ak i doomi baayam, mooy Pastef ak Ousmane Sonko. Su fekkee dafa bëgg deuxième mandat, te man xam naa ne da koo bëgg, te am na si droit aussi, wax dëgg Yàlla. Mais bu demee si ay frère am, ay frère am dinañ ko falaat 2029. Ousmane Sonko, nguur feesul bëtam, wax dëgg Yàlla. Ousmane Sonko dafa yor sama jikko. Moom c'est un faiseur de droit, Yàlla moo ko baaxal. Il a une vraiment dimension vraiment planétaire daanaka. Yàlla moo ko dogal.
Mais Ibrahima, Ibrahima.
Weesu na ay président de la République. Ousmane Sonko Bu déggaloon du jéem a doon premier ministre, du jéem a doon président de la République. Weesu na ko, waaw.
Ibrahima, Ibrahima, da nga ni am na loo xamante ni boo ko waxee, dëkk bi day yëngu ci leader yi. Lu ñu leen bon, j'allais pas dire lu ñu leen jox, mais ni mu demee ci mobilisation bi, ma lay laaj ne la leader bu nekk ñaata lañu ko jox, mën nga junj xëy na.
Man ma ne la aussi am na wax ja nga xam ne day wàcc dëkk, da koy daaneel, kenn du ko wax.
Ah bon?
May yem mooy Bassirou Diomaye Faye, ña fa newoon, en tout cas dañu mobiliser pour impressionner ko, waaye moom nag deful de. Bassirou Diomaye Faye est devenu un très grand homme. Xale la de, waaye il est devenu un très grand homme, Yàlla moo ko dogal. Moom ba mu gisee mbir yi, xam na ne lii dalul xel, demu fa, c'est tout. Sagal na leen nag, defal leen benn appel vidéo. Wax dëgg Yàlla, ku gore la Bassirou Diomaye Faye, ku baax la nag. Moo tax ma ne ngor gi rogalaan si moom te jógee si Moom laa gëm.
Mais da nga bëgg a wax dafa Dafa mere Mimi Touré quoi, ci mobilisation bi bu faible.
Mere, xam na ne lii ay caaxaan la. Pour yow la moo tax muy recevoir ay nit palais. Day seet solution, mais solution bi xam nga lan la? Na dellu si ay frère am. Képp ku leen fay fekk tamit fekk leen fa. Ousmane Sonko siisul. Même parti Pastef bi xam ne dañuy waaj a jaay ay carte de membre, nee ne képp ka nga xam ne sax bëgguloo ko, waaye nag bëgg nga projet bi wala gëm nga Sénégal, sa loxo set na, ñëwal. Bon nag kooku ubbeeku moom moo ko jëkk a woote. Ubbeeku bi Bassirou Diomaye Faye bëgg, na dem si ay frère am ñu ubbeekoo foofu. Ñi nga xam ne seen loxo set na ñëw foofu. Na Abdourahmane Diouf dem bu la xam setee, na maître Tine dem bu la xam setee, ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Waaye Mimi Touré moom, man pour man mooy coow li. Bu Bassirou Diomaye Faye bëggee ndam, bëgg der bu rafet, bëgg way wu rafet ëllëg, na bàyyi Mimi Touré, loolu mooy dëgg.
Mais ñiy wax dañ leen fay pour ngeen mobiliser nag, ñiy wax dañ leen fay pour leader di mobiliser nag, loolu am na.
Dégguloo, man nee naa la wax ju ñaaw du ma ko wax. Gis nga ku ma defal un poste naan waaw kii waxul dëgg, mais bon. Xam nga nag ay xale yu nekk fen na, boo attaqué seen leader il faut ñu génne. Waaye li ma leen di dalal seen xel mooy lu ma wax yor naa preuve am, te ñoom dafuñu jënd jàppuñu. Bougar Diouf bu waxalee Yàlla dina xam ne bu daan attaqué Ousmane Sonko si groupe bi, man mi maa koy tontu. Et gars yi nee nañu woon képp ka nga xam ne dafa bëgg Sonko wala dañu njorte ne dafa bëgg Sonko wala Pastef, day bañ ko attaqué Sonko, nañ ko génn groupe bi. Te loolu may wax noonu dafa am ay preuve.
D'accord, mais gisoon, Moustapha, gisoon nañ fa ay mag, gisoon nañ fa ay jeunes. Jeunes yi ak mag ñi yëpp dañ leen doon fay, surtout jeunes yi da ngeen doon fay pour ñu ñëw.
Ñoom ñoo ko wax.
Parce que dégg nañ da ngeen amoon problème pour mobiliser jeunes yi, ndax da ngeen a fay jeunes yi pour ñu ñëw jour boobu?
Mais xam nga yow li may laaj nii yu si bari yaa ma ko gën a xam, parce que yow seetaan nga vidéo yi. Donc nag bu ay vidéo di wax, buy taw kenn du fa beere. Yow ñoo ñoroon wax ay magi jëmm lañu, waxal seen bopp kay. Yow kay dégg nga leen. Donc nag moo lay xamal ne man ku am sutura laa, am na fa nga xam ne du ma fa yegg. Waaye man mii dem foofu, xam naa ne Bassirou Diomaye Faye bu bëggee wayu rafet, bu bëggee second mandat, na dellu si ay frère am. War wóor na Yàlla bu waxtaan ak ñoom dinañ ko fal deuxième mandat.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa am ñu mu recevoir palais pour mbiri Cheikh Bara Ndiaye, dëgg la?
Allo?
Maanaam ndax Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa am ñu mu recevoir palais ngir mbiri Cheikh Bara Ndiaye?
Maa ngi déglu de, mais est-ce que du ma leen bàyyi parce que fi ma nee nii dafa bëri bruit.
Dëgg la.
Allo?
Allo, maa lay dégg.
Waaw, ma ne est-ce que du ma leen bàyyi, fi ma nee nii bëri na bruit de.
D'accord, waaw, kon xam naa ñu déggante waat bu ñu amaatee temps.
Voilà, noonu ñu déggante waat incha Allah.
Kontaan nañ trop, Ibrahima.
Waaw, fii la ëppee.
Jërëjëf. Voilà, nous étions en direct nga xamante ni moom mooy Ibrahima Gueye, bokk ci coalition Diomaye, nekk ci cadre yi. Moom nag coow lu bari daanaka topp na ko diggante démb ak tey, ndax groupe bi nga xam ne dañu ko daal di changer, créer beneen groupe. Loolu la metti tax dugaluñ ko si moom la doon def cri de cœur, doon indi aussi ay précisions ci ñenn ñi nga xamante ni ñi ngi wax ni moom manipulateur la. Jërë ngeen jëf.